Porter plainte, ñu war a dem wuyu ji. Loolu moo am, loolu mooy dëgg. Dama bëgg mu clair, mu net, patriote, mu leer seen bopp aussi ngeen com bopp aussi ngeen communiquer ci. Gis nga ñi nga xam te ni ñoo jiite grève bu presse bi nii, ñu ci bëree bëree bëri dañoo am contentieux ak justice boo xamante ni yoonu état nekku ci. Dama bëgg mu leer, ñoom ñu ci bëri dañoo am contentieux ak justice boo xamante ni yoonu état nekku ci. Ñu ci bëree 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 bëri dinañ wuyu ji yoon te yoonu état nekku ci, ay Sénégalais lambda ñoo leen porter plainte. Mi ngi mel ni rakku Marème Faye Sall bi, mbiram mi yoonu état nekku ci. Te pour wan leen ni justice dafa tëddee njaaxaanaay, moment yi bu ñu toll nii rupture dafa am. Ñibbi na, ñibbiwaat na këram parce que affaire bi affaire civil civil la, yoonu état nekk ci, Sénégalais moo ko porter plainte. Bi mu ñëwee mu déposé, ñëw am élément yu mu déposé, gars yi may ko liberté provisoire, mu ñibbi en attendant ñu vérifier élément yi mu déposé. Moo tax mu ñibbi këram. Bu doon jamonoy Macky Sall, kooku def nañ ko mandat de dépôt bu yàgg, jeex na. Mais ñi nga xam ne ñoo jiite grève bu presse bi boobaak léegi di yëngal, di yëngal, di yëngal, di coow, muy Alassane Samba Diop, Mamadou Ibra Kane, Madiambal Diagne ak nuñ koy sax Bougane, ñoom ñépp ku ci nekk am nga contentieux ak justice, te li ci ëpp ay Sénégalais lambda lañ ci amal problème, ay Sénégalais lambda. Peut-être Madiambal Diagne tooñ mu tooñ président Ousmane Sonko porté ko plainte foofu, boobu leneen la ak yeneen ak yeneen yuy ñëw, parce que am na problème ak ay Sénégalais. Mais suba lundi Alassane Samba Diop convoqué nañ ko, mais yoonu état nekku ci. Convoqué nañ ko parce que un Sénégalais la lañ amal problème, seen associé lañ amal problème, amel ko xaalis, lekk xaalisam, kooku porte leen plainte, yoonu état nekku ci. Dama bëgg rek maanaam yii ñuy def nii yëpp pour ëllëg bu ñu leen convoqué plainte, bu ñu leen convoqué tribunal, police su la dara, ñu convoqué leen, ñu ni gis nga li ñuy yëngal temps yi ak suñu grève beeg yooyu, journaliste dañoo jàpp ay, yoonu état nekku ci. Ablaye Sylla lañ amal problème, mu porte leen plainte, ñu convoqué ko lundi. Mamadou Ibra Kane mardi lay wuyu ji, mardi lay wuyu ji. Bougane mi ngi am problème ak ñi nga xam te ñooy waa Jooni Jooni bañ créer seen collectif parce que xaalis la ñu yore. Loolu mooy dëgg, yoonu état nekku ci, yoonu nguur gi nekk ci. Dama bëgg rek pour mu clair pour ëllëg, ndax fi mu toll nii loolu la ñuy mbubboo, moo tax ñu def seen bras de fer bi. Xam nañu woon, ñoom xam nañ bu baax la leen di xaar. Donc ñun pour ñu comprendre ko noonu noonu, balaa ñu fi nekk di manipuler, ñun ñu xam ni yoonu état nekk ci, Sénégalais dañ amal problème, moo leen porter plainte, ñu war a dem wuyu ji. Loolu moo am, loolu mooy dëgg.